Yàlla fay. Macha Allah, dars bi leer bu baax. Comme ni ko Oustaz waxee woon ci njëlbéen bi rek, puisque ñu xoolee lu introduction bi, nee na jamono ji année bi rek moo, mais maanaam pandémie 2020 2021 moo tax daanaka li nga xam ne moom mooy concours bu jëm ci téere bi. Ñun nag incha Allah dinañ ci def ci à la fin séminaire bi peut-être, wala ci biir séminaire bi sax ñu def ci concours boo xam ne dafay jëm ñu xool ñan ñooy bokkal li nga xam ne moom mooy téere bi. Donc ku nekk ñu xool ñu xam ne ni dars la, mel ni comme masala conférence yi yoo xamante ne nit ki dafay ñëw déglu dem, waaye ay dars la yoo xamante ne dañ koy jàng di ko jéem a bokkal ci képp lay kàttan. Ñaan Borom subhanahu wa taala yomb nañu. Donc dañuy jublu rek ci deuxième partie bi nga xam ne moom mooy question yi. Oustaz, première question, kii dafay laaj, maanaam sàkkuteef sax lay def nii, dafay sàkku dars bi saa bu jeexee rek ngay jaaraat nu mu gën a gaawee léeg-léeg ci maanaa kalimaat. Dars bi saa bu jeexee rek ngay jaaraat ci maanaa kalimaat. Kii dafay laaj nee ne ñaari saar yi ban moo ci njëkk a wàcc, mooy saar Mudassir ak Muzammil, ba mooy saar bi ci njëkk a wàcc?
Ñaari saar yi ñoom ñaar ñoo wàccandoo ba pare ñoo bokk même sens. Al mudaththir ak al muzammil même sens. Mooy yow mi nga xam ne yaa sàng. Al mudaththir ñu ngi jógee ci at-tadassur, indathara, sàng na. Al muzammil aussi mooy ki nga xam ne dafa muur, dafa sàng. Ñaari saar yi ñoo njëkk a wàcc, ñoom ñaar ñoo wàccandoo, mais dañ ni ulama tafsir dañ ni bi tartib mudassir moo jiitu, muzammil tegu ci. Mais ñoo wàccandoo ci même temps bi la, même époque bi la, ci même lieu bi. Jibril ñëwee la ko wax, dafa wax bii ci aaya njëkk yi, pare daal di waxaat bii ci aaya bi, parce que benn bu nekk saar objectif bu ko tax.
Jazakallah xayr. Kii Oustaz dafay laaj ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy rañaan dem ci asamaan, ndax gisoon na Borom subhanahu wa taala?
Loolu boo delloo ci téere bi ñuy wax al aqida tahawiya, sharha Izz ibn Abdissalaam, dafa indi ñaari masala. Bu njëkk bi mooy ittifaaqul ulama, rawatina ulama ahlu sunna, ala anna Allah la yura fi dunya, mooy Yàlla du ku ñuy gis ci àdduna. Loolu leer na. Léegi masala boobu bu leeree moo lay yóbbu ci deuxième étape, mooy yonent bi, bi ko Yàlla yóbbu ci voyage nocturne, loolu ci àdduna la wala ci àllaaxira? Àdduna la wala àllaaxira? Ah, xamuleen voyage nocturne bi yonent bi jógee Makka dem Jérusalem, jógee Jérusalem dem ci kaw asamaan, Yàlla wàccee saar tuddee ko suratul Isra, mu ne voyage nocturne. Léegi yonent bi ànd ak Jibril ñu dem premier asamaan, am lu fa xew, deuxième asamaan, troisième, quatrième, cinquième, sixième, ñu fekk fa Moussa, septième ñu fekk fa Ibrahim. Yonent bi jàll romb septième asamaan di dem ànd ak Jibril ba àgg ci sidratul muntaha, romb al baytul maamur. Jibril taxaw ne ko: "Man fii mooy sama place, musuma koo dépassé." Jibril yëngatu mel ni ko Yàlla bindee woon. Yonent bi alayhi salaatu salaam avancé di wax ak Yàlla direct sans intermédiaire pour la première fois. Loolu ci àdduna la wala ci àllaaxira? Ah, du fii. Tey da nga ko yaakaar wala ci xam-xam nga ko teg? Kon yonent bi moom génn àdduna dem àllaaxira te faatoo. C'est-à-dire yonent bi kon moom bi muy dund, dund na ci àdduna, dund ci àllaaxira en même temps. Lépp ci àdduna la, lépp ci àdduna la, mais ci àdduna bi dafa am ay miracle ci xew, mais lépp ci àdduna la. Àllaaxira moom amagul, parce que fii lenn fi am mooy tant que yaa ngi ci biir àdduna bi, univers bi ñu nekk, àdduna nga nekk. Sooy génnee àdduna bi mooy da ngaa faatu. Soo faatoo dama ko àllaaxira, mais barzax ngay nekk. Barzax mooy étape entre àdduna ak àllaaxira. Barzax, xayaatul barzaxiya bu jeexee, bu Yàlla dekkal jaam yi, àllaaxira taxaw. Kon àllaaxira taxaw na. Àdduna moo fi am pour l'instant ak dem barzax. Barzax ki fa dem mooy ki faatu ci du bàmmeel.
Nga xam ne ñu ngi ci xéewal wala ñu ngi ci mbugal, foofu moo nekk barsax actuel. Mais ñun ñii moom fi nekk mooy àdduna. Yonent bi alayhi salaam ci voyage bi yëpp ci biir àdduna bi génn nekk àllaaxira. Léegi bu fekkee dañ ne borom xam dëppoo nañu Yàlla kenn ko gis ci àdduna, kenn ko gis ci àdduna, loolu amul exception. Kon yonent bi gis na Yàlla gisu. Léegi ixtilaaf bi ci am diggante Abdullah Ibn Abbas ak yaa Aïcha radiyallahu anha. Yaa Aïcha dañ ko laaj ndax yonent bi alayhi salaatu salaam gis na Yàlla, mu ne gisu. Ñu ne ko foog teg, mu ne man maa ko laaj, mu ne nuurun anna ara, mu ne leer moo ko nekk, nan laa koy gisee. Tey beneen bi mooy Ibn Abbas mu ni yonent bi alayhi salaatu salaam gis na Yàlla. Loolu Cheikh Islam Taymiya, Ibn Qayyim, al imam Ibn Manda, Ibn Xuzayma ak ñu mel ni ñoom ñu ko firee mooy ru'ya qalbi, mooy gisuñu xol. Yonent bi alayhi salaam dafa fi mu taxaw di wax ak Yàlla ba mel ni gis na Yàlla ci xolam, parce que bi ko Yàlla yónnee ba léegi mësta wax ak Yàlla lu dul intermédiaire ba muy Jibril. Bii c'est une première, mu dem ba dépassé Jibril di taxaw di wax ak Yàlla directement. Ibn Abbas mu gis ko parce que xol day gis. Daf moo tax xol day gis? Innaha la taamal absar walakin taamal alqulub allati fi sudur. Suñu borom nee na am na ñoo xam ni muuruma seen bët yi, bët yaa ngi gis de, waaye xol yi laa muur ba xol yi di gis. Gisuñu xol nekk na xol daa am ay bët di gis, mais gis dëgg gi accepté ko jël ak jël lu leer. Ibn Abbas waxam foofu la jëm. Beneen bi, bu fekkoon ne Yàlla dañ koy gis ci àdduna, ñaanu yonent dañ koy nangu, n'est-ce pas? Ñaanu yonent dañ koy nangu. Waaw, yonent bi ne woon na ko Moussa: rabbi arini anzur ilayk, Yàlla dama laa bëgg a gis. Qaala lan taraani, mu ne ko doo ma gis, walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makana fa sawfa tara. Mais xoolal montagne am na lumière buy génn tàmpe ci moom, su montagne bi résister mën na am nga gis. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sa'iqa. Bi Yàlla bi lumière bi feeñee ci montagne bi, Moussa xëm. Moussa bi mu ximmali ko, li njëkk wax mooy Yàlla tuub naa, laajatuma, mooy Yàlla mënuñu ko gis ci àdduna. Léegi nag am na ñoo xam ne ñoom dañuy gis Yàlla ci àdduna ci seeni nettali, mais xam nga am na yoo xam ne dañuy wax ne am na ñoo xam ne mënoon nga ko wax dans les années 80 wala 90, mënoon nga ko wax nit ñi di la gëm, mais l'an 2000 bi ak développement des intiques, technologie bi mu développé ni mu toll, am na yoo xam ne soo ko waxee technologie moo lay wee, moo lay wee. Da nga gis malaaka, ban malaaka ngay gis nga ne man malakul mawt dañu bokk di waxtaan wala Jibril, ñu ne booy demee ñu jox la benn appareil Sony photo bu sophistiqué numérique boo demee nga photo, parce que ñun tamit dañoo bëgg gis malakul mawt, bëgg nañ gis Jibril, waaw, bëgg nañ am benn image ci moom, te bëgg nañ gis yéen ñaar ngeen toog di waxtaan, ñu xool vraiment situation bi ngeen di waxtaan bi ngeen nekkee xale. Te film boobu ku ko indi fii jaay ko dafa nekk milliardaire wala kenn ngi jaay ay documentaire bu bëri, ay documentaire ay animaux di am xaalis. Yow mën a gis malaaka yi, booy demati yóbbul ñu benn appareil Sony wala ñu boole ak benn caméraman boo leen mu filmer séance bi, après mu indi ko, bu ko jaayee yow ngay doon milliardaire wala déet. Waaw, am na wax yoo xam ne waxu xale daan nga wax année 80 yi nax nit ñi lay gëm wala 90, mais instant bi ñu nekk nii am na wax yoo xam ne boo koy wax technologie da lay wet, daf lay wet. Bu fi demati naan damay dem ci Yàlla di waxtaan ak moom rek, ñu jox la appareil global nga ñu photo ñu filmé ñu ko ñu science. Yàlla du ku ñu gis ci àdduna, te yonent bi alayhi salaatu salaam aussi li wér mooy gisul Yàlla. Léegi nag ku fi nekk naan da nga koy wet mais nit gis na ko, wax ji jarul bëri. Qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin, indil justification rek lañ la wax. Jarul xol bu tàng, jarul cëppi cëppi, jarul dal, jarul mbëkk mii, jarul dóor taabal. Indi ñu justification te doo ko indi bay daal di.
Jazakallahu xayran yaa